Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, bëggoon a indi sunu gis-gis ci diggante état bi ak daaray alxuraan yi. Fan yi yëpp gis-gis yi bari na lool. Buñ wuyu ji politique moo ko tax a jóg, bu ñu wuyu ji kii dañuy fontoo, def na fi nangam ak nangam ak nangam ak nangam, def na fi daara yi nangam ak nangam ak nangam. Lii bu ko ñoroon def na ko ci njëlbeenu mandaam, bàyyi ba ci mujju mandaam moo koy door a def. Man de jàpp naa ne nit moom mën naa juum ba noppi xëy bëgg a jubbantiku, maanaam nit it mën naa def ay njuumte yu baree bari, waaye saa bu jekkee ngir def lu baax it wares na ko ko mën a nangul. Loolu moom ni mu jekke ci kenn ku nekk rek ñu nangul la ko, noonu la jekke ci njiit lu mën a doon, rawatina njiitu réew. Même su fekkee tëjoon nay sëriñ daara, même su fekkee def na ay njuumte yu bare bari ci diine comme ni ko yenn mbokk yi di waxee, man gëm naa ne saa bu paree pour toogaat ak waa daara waxtaan ak ñoom, laajaat leen seeni jafe-jafe, loola jàpp naa ne mutu ko bañal. Bu ñu doon woo 10 yoon, man gëm naa ne suñu devoir mooy wuyu ji ko. Su fekkee dañoo tegal condition yoo xam ne dafa bëgg a politiser daara jeeg doxinam, rungu mbooloo mu dul jeex yóbbu leen, loola waa daara ñoo ko mën a saafaral seen bopp ci balaa ñuy wuyu ji ñu tegal ko ay condition. Te condition yooyu man waxoon naa ko keroog, man d'accorduma tey, d'accorduma ëllëg ci benn déclaration boo xam ne day sant sëriñ daara yi naan leen bu leen wuyu ji. Su fekkee président bi dafa teg ay sartam, wane ne mbooloo mu toll sàngam nañ ma wuyu si, nañ ñëw barab sàngam, waa daara ñoom pour kenn bañ leen a teg toor, man dama gëm ne dañoo war a dem wuyu ji te tegal ko ay condition. Ñun ba ñu ñëw wuyu si, waaye la ca jiitu mooy nga génn ci donga daara yi, bàyyi kilifay daara ñu ñëw. Ñaareel ba mooy nga génn ci préfet yi ak gouverneur yi, bàyyi waa daara ñu lijjantil ko seen bopp. Ñetteel bi mooy ngeen bàyyi di imposer daara ci bu ngeen leen di woo, di leen tànnal yoon wu ñuy jaar ak nu ñuy def. Bàyyi leen kilifay daara ñu jël seen initiative bopp di xam nan lañ leen di wuyusee saa bu leen wuyu si jotee. Ñeenteel ba ngeen dàq ndaje mi, ñu gën koo waajalaat gannaaw lu jëm ci jafe-jafe daara la. Juróomeel bi, sëriñ daara yi ñu jàppoon tëj leen ay at yu bare bare ci kaso yi te kenn xamut ñoo tooñ wala dañ leen a tooñ, ñu bàyyi leen, may leen liberté provisoire, ñu delluwaat seeni daara ak seeni njaboot bu leen yoon soxlaa woo leen. Juróom-benneelu condition bi nag mooy poñ yi ngeen bëgg ñu waxtaane ko tam soxal daara, ngeen yónnee ñu ko ñu teel koo étudier ngir xam bu ñu ñëwee lan lañuy wax ak yéen, tomb bu ci nekk lan lañ ci waxtaane ak yéen. Juróom-benn condition yi daal bu ngeen ñu ko mënee nangul, ñun njariñul daara moo ñu yëkkati, lu ko jëmale kanam, lu ko yéwénal ci lañu dox. Muy président Macky Sall, muy beneen président, képp ku fi toog donte benn fan moo la dese ci bopp Sénégal, njuumte loo mënoon a def ci lu jiitu, boo paree woowaa daara pour lu yéwénal daara, pare nañ la wuy si. Waaye ci kaw mu nekk wuy si koo xam ne ni yow doo ci gaañu, ñun duñu ci gaañu. Te lay tax nag loola mën a am mooy nga respecteel ñu condition yi ñu teg muy juróom-benn yi ñu doon laa mën a wuy si. Lii gëm naa ne koo ko wax te waxtaan dong yitteel ko ak lu baax dana la ko accepteel, ndax lenn lu nekk ngaañ jëm ci état nekku ci condition yi, te lépp it luy protéger daara la. Waaye def ay déclaration di soññ nit ñi ci bañ a wuyu ji moom, man gëm naa ne loolu wërta mën a demee noonu. Am na sax ñoo xam ne dañuy wax naan Macky Sall wootewul concertation, lenn ci sëriñ daara yi ñoo juum ci seen déggin. Li wér te wóor mooy président bi concertation la woote, loolu mooy dëgg, ndax initiative bi mi ngi bàyyi ko ci ministère de l'éducation nationale. Cheikh Omar Anne keroog bi Ndate Cissé dikkee, moom ma waxoon ne dana sàkkul Ndate Cissé ak ñi mu àndal ab daje seen diggante ak président mu sargal leen. Kon loolu ku teewlu woon ay kàddoom da nga xam ne loolu waxoon na ko. Mu wane ne moom calendrier moo xat ba mënu koo def ca sansa, waaye dana ci dox ngir loolu mën a am. Kon Décision bi bàyyi ko ci ministère de l'éducation nationale ak mu bàyyi ko ci président, ñoom ñaar ñoo bokk yam, parce que ministère yi yëpp ci ron kilifteefu président la nekk, ci ay ndigalam la ñuy dox, moom la ñuy liggéeyal. Amul benn ministre bu ciy jël sa décision bopp ci menn mbir tadu da ngaa consulter président moom jox la ci ndigal. Kon woote gi moom Macky Sall moo woote, donte ci ministre am la jaar. Te liy wane ne waxtaan wi concertation la mooy li ministre bi wax dem bi mu ñëwee ci Sëñ Muntaxa. Nee na dafa bëgg bu niti daara yi dikkee, gannaaw bu président waxee ba daaneel, da leen di jébbal kàddu gi, may leen 3 heures de temps yoo xam ne da leen di diglu ak jafe-jafe daara, ñu tànn kenn ci seen biir mu wax ko ci kanamu mbooloo mépp, ñu xam ne lii mooy jafe-jafe daara. Man gëm naa ne loolu kenn wërta gàntal di ca wuy ji, dañ caa war a dem wuy ji, ndax lay wi ñu teg ci di wax naan mas nañoo dajeek premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, joxoon nañ ko ay point yu aju ci mbirum daara, te boobaak léegi déggatuñ ci dara. Man jàpp naa ne loolu doyul prétexte ci bañ a wuyu ji, ndax loolu moom mook état ñoo ànd. Ñoom loolu ñuy jiiñ état bi, moom la ko kuréel yu bare bari di jiiñ, mooy lépp lu mu toog waxtaane kook yow. Léeg-léeg mën nañu jël mbir sax def ci ay séminaire, xuutal ci ay waxtaan, tënk ci ay point, buñ ca noppee dañ koy jël dugal ci tiroir fàtte ko beneen yoon. État bi moom daanaka noonu lay fonctionner. Waaye loolu wërta dee nga def sa devoir. Ñoom dañ laa war a woo, dañ laa war a woo ndax ñoo yilif réew mi. Woo nañ la ci li ngay dund ci say jafe-jafe, tegal nañ la condition yoo xam ne arrangé wu la, mën naa politiser daara. Yow itam tegal leen condition yoo xam ne mooy anti seen condition yooyu, ba loraange du ca juddoo jëm ci daara, te nga dem wuy ji leen, wax ak ñoom la nga war a wax ak ñoom. Buñ la doon woo 10 yoon te la nga waxanteeg ñoom buñ ca noppee duñ ko defit, yow defal sa devoir rek. Kuréel yi ci biir Sénégal yépp ñu ngi dem di toog ak président, mu leen di woo ñu koy wuyu ji, te amaana buñ ko dee jox ay njàmbat, bu dee 10 la, ñaar ya la ñuy saafara, juróom-ñett ya day wéy di nekk ca tiroir ya, kenn du ko saafara. Waaye loolu wërta tee yow nga def sa devoir, parce que état continuité la. Macky Sall du moom mooy nekk njiitul Sénégal ba abadan. Jiitu wu fi woon, am nañu ko fi jiitu woon, nekkatuñ fi. Incha allah moom dafiy jóge, keneen day ñëw. Lépp lu mu yéene woon a def te defu ko, keneen mën naa ñëw def ko. Lu mu tàmbalee woon te àggale wu ko, keneen mën naa ñëw àggale ko. Lépp lu mu daan dige ak ay kuréel te respecté wu ko, wala mu am lu mu ca respecté am lu des, Yàlla mën naa andi beneen président bu di ko respecté lépp. État continuité la. Kon moom bu wootee, waruñoo xool mi ngi ci njëlbeenu mandaam wala mi ngi ci mujju mandaam, waruñoo xool ne defoon na nangam ak nangam ak nangam, kon bu ko kenn wuy ji. Man gëm naa ne dañ ko war a wuy ji, donte sax benn fan moo ko dese woon ci bopp réewum Sénégal, mu woote jëme ci daara ngir bëgg a waxtaan ak ñoom, laaj leen seeni jafe-jafe, dalal leen. Gëm naa ne loolu dañ ko caa war a wuy ji ci anam yëm gën a mate, wax ak moom lañu war a wax ak moom. Bu dul loolu ba lëggatee dañuy mën a teg toor ci ne sëñ daara yi ñoom dañ fiy nekk rek di coow naan état bi faalewu leen, état bi jàppalewu leen, état bi respecté wu leen, te buñ leen woowee waxtaan duñ nangoo ñëw. Ngir toor boobu ñu bañ ko teg sunu kaw nag, la ca jaadu mooy ñu wuy ji, te li nga xam ne mën naa laxasu ci wuy ji gi ne politique, ñu génne ko ci bam set. Te loolu yaa ngi koy mën a ci tegal leen ay conditions. Léegi-léegi nag jafe-jafe daara dañuy dajale lépp daat ko yan état bu Sénégal, te état bi am na ci part de responsabilité ci jafe-jafe daara yi, ndax moom moo jaboote ñëpp, moo war a taxawu ñëpp te amul soxla ci daara. Kon li waa daara di dund kenn mënu ko cee setal. Waaye it kuréel yi nekk ci bopp daara yi ne ñoo leen jiite, ñoom it am nañu part de responsabilité bu rëy rëy ci jafe-jafe yi daara yi di dund. Am na ci kuréel yoo xam ne daanaka ñoom ñoo tardel daara yi alxuraan yi, ndax mënoo sos ak kuréel goo xam ne ba nga ko sosee léegi ëpp na 20 at, te ña ko sosoon ñoo wéy di ko jiite ba nëgëni. Nanguwuñ renouvellement am ci seen biir, maanaam yeesal du am ci seeni toogu. Dañuy continuer di toog ba keroog ñuy tële. Man nañ, mënuñu, sawar nañ, sawaruñ.
Nit ñi bëgg nañ ñu wéy di leen jiite wala déet, ñooy nekk ci bopp bi par la force, di dicter seeni xalaat, di dicter seeni décision yoo xamee ne ni li ci gën a bari du làmboo ak li mu war a làmbool. 20 at nga jiite ko kuréel te mënoo teg baaraam loo defal waa kuréel gi, amul dara loo apporter sëriñ daara yi, amul wenn doxin wu leer wooy dox wuñ xam. Ñooñu man gëm naa ne am nañ part de responsabilité bu rëy ci ñàkk dox daara. Am na ci ñoo xam ne sax yoruñu ay daara, am na ci ñoo xam ne jàngalewuñu, ci donkaasi gi lañ toog nii rek di mbubboo daara di ko dunde, lépp lu leen dikkal ñu séddoo, di jël ay décision ci turu daara yoo xam ne nii waa daara ñoo ci loroo, ñoom rek ñoo koy jariñoo. Kuréel yi nekk ci bopp daara yi jafe-jafe bu rëy rëy la, bu rëy rëy lañ ci tardeel daara yi alquran yi. Léeg-léeg ñu jël ay décision yoo xam ne nii tegewul ci xikma, tegewul ci lu leer, protéger seeni intérêt lay doon rek. Kuréel yu ci bare bari seen bopp lañ fi nekkal, rawatina tàqaliko gi ñu tàqalikoo, kenn ku nekk wut aw ngàll woo féetewoo ne yaa fi nekkal daara, te ñoom ñëpp ñu mënoon a booloo doon lenn, ndax ñoo bokk ñu jiite, ñoo bokk lu leen tax a jóg, ñoo bokk lu ñuy défendre, ñoo bokk lu ñuy contre. Kon booloo ngir jàmmi daara ak avancement am dafa jot mu am, te buñ jël lépp féetale ko état bi. Yenn kuréel yi nekk ci bopp daara ji bokk nañ ci ñu tardel daara yi, seen bopp dong lañ fi nekkal. Ndax askanu Sénégal lu ëpp ci ñoom mënuñoo tàqali diggante sëriñu tariyaax akub sëriñ ak ustaas akub imaam. Ñoom ñépp dañ leen di dajale, woowe leen wenn tur, soob leen menn mbedd, jàpp na ñoom ñépp ñooy am. Bari na ñoo xam ne ni ñi ngi wuyoo daara di ko mbubboo, xamuñ ci daara dara. Boo leen joxoon daara di leen ko seereloo fii ak ñetti weer ñett, fii ak ñetti weer ñeent, daara ji am problème. Defuñ formation bi, xamuñu luy daara, dañ ciy dund nii rek. Kon ku wax lii it sañ a wax la ca des. Bu fekkee état bi bàyyi nay waru garam itam, yenn kuréel yi nekk ci bopp daara yi it am nañ part de responsabilité jafe-jafe daara yi, rawatina seen déclaration yu mujj yi ñu def di sant sëriñ daara yi naan leen bu leen wuyu ji. Man jàpp naa ne loolu njuumte la. Dañoo war a wuyu ji su fekkee condition yi ñu leen tegal lañ ragal ne politique daara wala bis bi ñu leen woo arrangé wu leen, ndax am na ñuy wax naan bisu jàng lañ leen woo. Ñoom ñu jiite daara yi nañ teg ay conditions yoo xam ne ni mooy dindi loolu ba mu set, dàq délai bi ndax ndaje mi daa jàmp. Juróom benni condition yee bu ñu ko tegalee état bi te waxtaan yitteel leen ak defar, danañ ko accepté, te su boobaa ñoom loolu ñuy ragal ak a tiit du ci am. Mën nañoo dem toog ak ñoom, wax ak ñoom, te benn jafe-jafe du am. Léegi nag lañ waxanteeg ñoom danañ ko def wala duñ ko def, ñun suñu responsabilité jeex na ca, suñ jaan wàcc na, def nañ suñu devoir. Léegi nag ci ñoom seen côté la des, buñ ko defee alhamdulilah, buñ ko defut Yàlla dana indi ñu ko def. Waaye ñàkk leen a wuyu ji moom, man jàpp naa ne du lu war a am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.